Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki SM Info, ñu leen nuyu bu baax te di leen ziar. Tey la àllarba, kii talaata, 28 juillet 2026, 6h14. Ñu ngi nuyu mbokk bu baax te di leen ziar. Waaw, ñu ñëwati ci dernier développement yi ci diggante wala boog li xew foofu ci Moyen-Orient ba. Ñu ngi xew ci 24 heures bi moom la ñuy ñëw. Xëy na nag ak dal am na, waaye boo dee chiffre information yi nga xam ne dal am na, waaye mel na ne xëy na lépp jeexagul daal. Loolu lay nuru moom. Mel na ne à tout moment rek mën naa yënguwaat, ndax ku ci nekk fi mu toll nii ci boo ko jàngatee day mel ni ci calcul nga ne Iran, Amérique ba léegi xolum seddagul la mu bëgg foofu ca Iran. Iran tamit wóoluwut américain yi ba fi mu toll nii. Ñoom jàpp nañ ne à tout moment rek américain yi mën nañoo jógaat. Waaw, fi ñu koy commencé dem, armée Iran bi dañoo wax ne ñoom ak ñi ngi taxaw ànd ak yeneen forces armées yëpp rek, ànd pare nañ bu baax a baax taxaw ànd ci ak vigilance bu mat sëkk pour fas yéene jàmmarloog bépp menace wala bépp complot bu bàyyi ko ci noon bi. Nee na duñu doyee du mukk ci aar gi ñu war a aar ak ñoŋal gi ñu war a ñoŋal seen l'indépendance réew ak seen intégrité territoriale. Te nee na képp tooñ gu nar a ñëw ci ñoom, danañ ko répondre ci force boo xamante si ni moo gën a rëy. Démb ba tey, porte-parole ministère des affaires étrangères Iran bi, Ismaïl Baqaei, dafa wax ne ñoom danañ continuer di défendre seenum réew comme ni ko seeni intérêt di sakkoo. Ñoom waa Iran duñu may Amérique muy wax yan jamono ak ban diir moom la guerre bi di am ak ban jamono moom la jàmm di am. Maanaam duñ may Amérique moom muy décider loolu daal, waxtu guerre di am ak waxtu jàmm di am. En tout cas loolu moom ba fi mu toll moom mel na ne mi ngi ci loxo Amérique. Xëy na Amérique ñàkkoon na ko sax ci guerre 40 jours bi ñuy xeex noonu. Amérique ñàkkoon na loolu ndax dem na bëgg jàmm mu tëkko, bëgg cessez-le-feu am mënu ko. Waaye mel na ne à part loolu moom, heure bëggee xeex am day xeex, heure bëggee jàmm am mel na ne jàmm day am booba ak léegi. Du bokkut ak xeex boobu bi ñu demee ba sonn bëgg cessez-le-feu am mënu ko am, mu topp ci di daw. Waaye nag ba fi mu toll nii moom, ndax gis ngeen dóorati yu mujj yi rek, Amérique moo jékki-jékki ñëw dóor leen ginnaaw bi Iran dóoree navire yi ci géej gi, song leen di leen dóor, Iran di fay. Amérique ba mu pare, Iran daa pare moom. Waaye en tout cas daal loolu wax, nee na ñoom duñu may Amérique moom mi wax yan jamono mi fixé di wax naan jamono ji mooy moom la guerre di am ak jamono ji moom la jàmm di am wala ban di rek yooyu. Loolu moom duñu ko may Amérique. Ba tey moom nee na Ukraine xam na naqari la leen fan yii yëpp. Maa ngi gis ñoom ñu ci tot coow, ñoom waa Iran gi, seen navire boobu Ukraine dóor, ñu ngi ciy coow rek. Nee nañ ba tey moom nee na Ukraine dóor googu mu dóor seen benn navire, nee na loolu benn pari bu dangereux la boo xamante si ni duñ ko bàyyi mukk mu jàll te amul benn réponse. Ba tey mu wax ne seen objectif nag ci seen négociation yi ñu doon amal seen diggante ak waa Oman mooy teg benn mécanisme pour lu yor navigation bi foofu ci détroit d'Ormuz dina ko am sécurité. Nee nañ ba tey moom mu wax ne situation détroit d'Ormuz bi changé wut ba fi mu toll nii dañu ko tëj. Nee na États-Unis dafa violé bépp clause bu nekk ci mémorandum bi ci lu matul 23 jours. Mu ne mënuñoo mémorandum bi nekkul nag rek kenn benn parti képp ñoo ko war a doxal mi ñoom waa Iran, déedéet, loolu mënut a ne. Moo tax nag ñoom fi mu toll nii engagement yi ñu jëloon fi mu toll nii ñoom taxawal nañ ko, ñoom waa Iran, ndax kan loolu mënuñu ko ñoom dong di respecté mémorandum bi, États-Unis di ko respecté, loolu mënuñu ko. Nee nag danañ défendre seenum réew, danañ utiliser voie diplomatie comme ni koy seen intérêt di sàkkoo. Ba tey loolu yooyu daal bokk na ci kàddu yi nga xamante si ni Ismaïla Baghaei wax na ko moom. Ba tey ñoom sax waa ministère bi wax nañ ne ba tey aussi situation actuelle yi ñu dund kenn mënut a wax ne cessez-le-feu daa am comme nii mu mel ni kenn mënu ko tudde cessez-le-feu. Nee na opération militaire yi nga xamante si ni moo arrêté nii, nee na loolu tekkiwul ne cessez-le-feu dafa am, waaye daal tekkiwul lool. Waaye nag nee na bu Amérique jugee moom ñoom danañ fayu. Nee na nag yenn média yi di ñuy wax rapport yi nga xamante si média yi dañ ko wax di wax naan cessez-le-feu 10 jours, 10 fan diggante Iran ak waa États-Unis. Nee na loolu wérut, loolu du dëgg. Yooyu nekk ci média yi, cessez-le-feu boobu ñuy wax naan ay 10 fan ak yooyu, loolu wérut. Nee na tamit rumeur yi nga xamante si ni moom la ñuy wax di wax naan dañuy tëj ambassade yi Europe yi nekk foofu ci Iran, nee na loolu ba tey dafa bokk ci guerre physiologique bi nga xamante si ni moom la waa États-Unis di def. Ba tey nee na xew-xew yi nga xamante si ni moo amoon ba navire yu bari, incident yi nga xamante si ni moo amoon ci ay navire foofu ci détroit d'Ormuz, nee na loolu aw lay la rek woo xamante si ni Amérique da koy lay pour commencer waat yeneen escalade yu yees. Nee na nag ñi nga xamante si ni ci weer yi ñu passé, weer yi ñu génn yëpp, ñu ngi doon def ay pexe pour wàññi tension bi. Ñoom proposé waat nañ ay kii nu mu tudd sax, ay am na ay proposition yoo xamante si ñoom teg nañ ko ci lu jëm ci mbir moom. Nee na ci fan yu néew yi passé rek amal nañ ay waxtaan ak waa Oman, ñi ngi def ay pexe pour teg benn mécanisme bu boo xamante si dañuy mën a organiser navigation foofu ci détroit d'Ormuz. Man nag démb bi ma koy liir, dafa mel ne am na lu ma gisoon loo xamante si ni waxuñu ko, laata la sax gisuma ko ci texte bi. Xaw ma Ismaïl Baxaay, xaw ma wax, yaakaar naa Mohamad, waaw, yaakaar naa mooy li mu waxoon, ma xool sax dama koy fàtte. Waaw, mooy xam naa bu jumul mooy loolu ñu wax naan ñoom bi ñuy demee fee di waxtaan ak Oman, diggante ñoom seen ñaar la, ñoom ñaar képp la, yoonu États-Unis nekk ci woon, comme ni États-Unis bëgg a gëm loon xëy na yoonam bëgg wane ne daal ñu ngi waxtaan ak Iran ak affaire Oman beeg yooyu, loolu bokk na ci li ko waral. Nee na loolu wérut en tant que ñoom ñaar ñoo seq, waaye yoon États-Unis nekkul woon ci seen waxtaan woowu. Loolu gis naa mu mel ne dañoo wax loolu ba tey. Loolu tamit waa Iran démb moo koy suivre, gis naa ñu wax loolu. Loolu moom yaakaar naa ay détails la, ndax waa États-Unis moom, même bu fekkee Iran da nga ne wax waxuma ak ñoom direct tamit, seen yoon nekku ci. Waa Oman googu seen jëm bopp mel na ne États-Unis am nañ ci ñoom influence. Xam naa États-Unis di leen di wax lañ bëgg rek, nga xam ne yow bu ñëwee ci yow li États-Unis bëgg lañ lay wax, moom position yooyu lañ yor. Ba tey ma waa ministère des affaires étrangères Iran ba tey dañoo wax ne réew yi nga xamante si ni ñoom dañuy jàppale Ukraine war nañoo supporter conséquences yi nga xamante si ni ñoom nañu xam ne dañoo war a supporter conséquences su tooñ googu nga xamante si ni moom Ukraine tooñ navire Iran bi, ndax kat loolu duñu ko bàyyi sans réponse. Moom itamit benn xabaar bu Israël, moom mu jiite sécurité nationale Israël, dafa wax ne président Amérique Donald Trump dafa naïf. Savage mooy ko naïf, dafa naïf ci dossier wu Iran bi. Kon nag moom dafa war a jëflanteeg iranien ci at mu képp la war a jëflanteeg Iran. Président Liban bi Joseph Aoun dafa wax ne Israël mi continuer gi nga xamante ni koy continuer di mabbu kër ya, di yàq village yi foofu ci cité ba, loolu violation la yoo xam ne des na koy def ci àq ak yelleef doomu aadama ak droit international yi. Moo tax nag communauté internationale bi dañoo war a jug. Nee na Israël dóor na ay bërëb yoo xamante ni ay bërëb yi diine la ak loo xamante si ni héritage la, te ay site la yoo xamante si ay site militaire. Nee na loolu nag day wane yéene yoo xamante si ni dañ ko amee yu bon yoo xamante si ni contre nit. Nee nag Liban ñoom jël nañu engagement ci doxal seen accord cadre bi, waaye nag ragal na doxalin Israël yi mu indi ay jeexit ci efficacité am, ndax nee na duñu nangu Israël di continuer di violer clause. Israël moom ñëpp xam nañ ne toog leen foofu yéen, Israël amul dara lu muy signé di respecté kàddoom. Gis naa ci commentaire ki wax naan juif yi dañoo mën a fen, waaye dëgg rek juif yi moom Israël gi xam ngeen ne bis bu signé accord, signé wu ko ngir di ko respecté, du koy signé kay ngir yow nga respecté. Su ko defee moom mu wëlbati ko di ko def la ko neex, comme ni mu ko daan defee ko Hezbollah ak ay waa Hamas ak yooyu. Ba tey ministre des affaires étrangères Ukraine bi dafa wax ne menaces yi nga xamante si ni moom la Iran di menacer Ukraine, nee na loolu tegul fenn, ndax nee na régime Iran bi ñoom dañoo laale directement ci tooñ gi nga xamante si ni moom la Russie di tooñ Ukraine, ndax nee na Régime Iran bi day dundal guerre Russie foofu ca Ukraine, dañ leen dundal ndax di leen jox ay armes, te nee na loolu armes yooyu ñuy jox Russie tax na ay Ukrainien faatu ci, ay Ukrainien di ci faatu depuis 2022. Nee nag déclaration yi nga xamante ni moom la Iran di def, li ñu jublu mooy wëlbati xeli nit ñi ci terrorisme googu nga xamante ni moom la Russie di def contre navigation civile bi foofu ca mer Noire ba. Ginnaaw loolu, premier ministre bu Israël Benjamin Netanyahu dafa wax ne moom dana waxtaan ak Trump mbir yu bari, te bi ci jiitu mooy Iran. Ba tey moom Netanyahu nee na visitam boobu muy def foofu ci États-Unis, li jubluwaay bi mooy garantie sécurité ak force ak avenir u Israël, ak gën a yaatal le cercle de la paix ci seen région bi, ci région bi. Ginnaaw loolu, Parti démocratique Kurdistan yu Iran day opposant Iran yi nekk fële ca Erbil, foofu ca Irak, wax nañ ne am na ci benn drone boo xamante ne door na seeni site et installation parti bi yi nekk foofu, zone ba ñu wax ci Erbil la bokk rek ci gàttal. Ba tey ñoom nee na ñeenti drone yoo xamante ne door na seeni barab, ñoom Parti démocratique Kurdistan yu Iran yooyu nga xamante ne ay opposant wu régime bi lañ, ña nga foofu ca région wu Kurdistan bu Irak bi. Ginnaaw loolu, porte-parole gardien de la révolution Iran ci kàddu yoo xamante ne mu ngi ko yëkkati ci Presse TV bu Iran, dellusiwaat na ci attaques yi. Nee na attaques yi nga xamante ne moom la Amérique def ci infrastructure Iran yi, ba ci hôpital yeeg usine dessalement d'eau yeeg, nee na loolu ay crime de guerre la. Ba tey mu daal wax nag ñoom seen estimation, ñoom waa Iran, li nga xamante ni moom la ñu estimé daal, évaluation yoo xamante ni def nañ ko ci frappe yi nga xamante ni ñoom waa Iran moom lañ def ci bërëb bi américain yi nekk ci région bi, ñoom li mu leen jox mooy 200 soldats Amérique daal moom faatu nañ ci loolu nga xamante si ni ci attaque yi mujj yi, xeex mujj bii ñu doon def ni ci fan yi passé, 300 soldats Amérique faatu nañ ci, ak lim bu gën a bari lool boo xamante si ni blessé nañ ci. Nee nañ loolu ñoom seeni estimation, ñoom waa Iran, loolu la leen jox, loolu daal lañ gis moom. Ba tey nee na tamit aussi bépp réew boo xamante si ni yow da ngay jàppale da ngay jëf militairement di jàppale gars yi, ñun dañ lay considérer comme suñu cible bu légitime. Ginnaaw loolu nag, ministère de la défense bu Saoudi bi dañoo wax ne ñoom démb am na ci ay drone yu bàyyi ko woon foofu ca Irak, daal di yoo xamante si ni ñëwoon foofu ca Saoudi, yoo xamante si ni intercepté nañ ko. Ba tey ñoom ci seeni wax, ñoom ñu wax ne yàq nañ drone yooyu nga xamante ni doon def ay pexe pour dóor installation pétrolière yi nekk foofu ca ñaari zone yooyu, Asharqiya bi ak fële ca Riyad. Ba tey ñoom ministère bi ñu daal wax ne tentative yi nga xamante ni jëfi terroriste la, mi ngi bàyyi ko ci territoire Irak, ay milices terroriste yoo xamante ni dañoo ànd ak Iran ñoo ko def, ñoom loolu lañ wax. Nee na nag ñoom Saoudia am nañ droit défendre seen bopp, am nañ droit tamit fayu ci waxtu ak bërëb yi nga xamante si ni jàpp nañ ne moo xeetu moo dëppoog loolu ñu war a def. Ba tey ñoom ministère bi ñu wax ne ñoom ñu ngi ñaawlu drone yooyu nga xamante si ni milice yi nga xamante si ni dañoo ànd ak Iran nekk foofu ci Irak def nañ ko. Nee na nag ba tey ñoo dernier foofu la seen communiqué ba yam, ministère de la défense bi. Léegi nag après ministère des affaires étrangères saoudien bi, ñoom ñoo wax ne ñoom ñu ngi ñaawlu tooñ yooyu nga xamante si ni ay milices yu ànd ak Iran def nañ ko foofu ci Irak, sànni ay drone. Ba noppi ñoom ñu ministère des affaires étrangères bi wax ne ñu ngi gën a feddali dogu goo xamante si ni ñoom royaume bi dogu nañ ko pour di siyaare tooñkat yooyu. Nee na tam ñi ngi gën a feddali ne gouvernement wu Irak bi lu mënta ñàkk la ci ñoom ñu jël li ñu def li nga xamante si ni moom lañu war a def pour garantir ci nekkat seen territoire moom ay kenn du ko utiliser pour di fa jaaree di tooñ. Bi loolu xewee nag, moom porte-parole militaire su yéene yi moom Ansarullah Yemen dafa wax ne ñoom ciblé nañ ay approvisionnement ak les transports de pétrole foofu ci penku Arabie Saoudite l'est, foofu ñu door daan yóbbu pétrole di ko yóbbu fële ca boori Yambaax, door nañ ko ak ay plusieurs drone, ñoom loolu lañ wax. Ñu wax ne nag mesure boobu dafa nekk benn réponse Comme violation boobu nga xamante ni moom la Arabie Saoudite defoon ci espace aérien Yaman bi, ndax gisoon ngeen bërki démb foofa ca Yaman, Arabie Saoudite yi daal di foofu drone, mooy drone Bayraktar bu Turquie boobu. Léegi nag ñoom dañoo waxoon ne Arabie Saoudite moo ko sànni woon foofu, drone de reconnaissance la moom bu wut ay information xëy na ak yooyu. Léegi nag ñoom Houthi yi dañoo wax lii ñu wax, daal di wax ne loolu lañ doon fayu. Daal de boo xoolee bi attaque bi amee foofu ci Saoudi, Saoudi moom dafa wax ne drone yi Irak la bàyyi ko. Waa Yaman yi ñoom génn wax drone yooyu nga xamante ni ñoom ci niñ waxee dañ ko dóor. Ba tey démb ci altine ci ministère des affaires étrangères wu Iran bi wax nañ ne convoqué woon nañ ambassadeur France bi bu nekk foofu ca Tahran ngir naqarlu li nga xamante ni ñoom waa Iran dañoo jàpp ne dugg lu seen yoon nekk lu maam dugg ci mbiri Iran la, te ay diplomate di ko def, diplomate français yu nekk foofu di ko def, di dugg ci mbiri Iran yoo xamante ni seen yoon nekku ci. Ba Ismaïl Baghaei nee na ko bi ñu convoqué ambassadeur France bi ci ministère des affaires étrangères ba, wax nañ ko bu baax a baax, yedd nañ ko, xamal ko ne ko kat nañu wax gouvernement wu France bi ci ne kat nañu limité façon moment rasat yooyu di jéem te mooy dugg ci mbiri Iran te jaar ko bu ko jaaree ci mbir yoo xam ne yëpp ay manipulation la. Parce que nee na am na ci ñaari diplomate français yoo xam ne dugg nañ ci affaire intérieure bu France te ba noppi di lay ne ñoom dañuy jokkoo ak ay communauté civile beeg civile yeeg yooyu, société bi la ñuy jokkoo ak yooyu. Loolu moom ci ñu waxee ñoom duñu ko nangu. Ginnaaw loolu waa Liban seen ministre des affaires étrangères bu Youssouf Raji dafa wax ne Hezbollah iranien la par essence. Nee na comme ñoom nekkuñu, ne se décrit pas comme la résistance libanaise. Nee na day def bu ñu ko jàppee benn résistance libanaise boo xamante ni day refléter doctrine de transcende le cadre national. Nee na les branches militaires Hezbollah ak politique yu Hezbollah, nee na ñoom mënuñ leen séparer avant son désarmement. Maanaam politique Hezbollah, xam nga parti politique la, am na ñoo xam seen yoon nekkul ci ay armo yooyu moom, nga xam ñenn ñi député la, ñenn ñi nekk fële, nga xam ñoom seen yoon nekku ci affaire xeex yeeg yooyu. Kii nag moom ni mu waxee waruñ leen séparer, naan ñi ñooy féete ñooy branche militaire beeg ak ñi ñoo nekk ci politique bi yooyu. Neen loolu waruñ leen séparer, mënuñ leen séparer avant ñuy nangu ngànnaay Hezbollah. Ba tey moom mu wax ne armée libanaise bi am na ay capacité nécessaire pour mën a doxal seen contrôle ci ensemble à l'ensemble du sud. Nee na ñoom am nañ confiance à la garantie de Washington que engagement d'Israël may ak ñoom ñi ngi am yaakaar tamit ci ne Liban benn Liban boo xamante ni dañ ko libéré ci mboolem occupation yëpp ak mboolem arme boo xamante ne arme bu illégal la. Ginnaaw loolu moom Mohammad Rida Arif nekk premier vice président Iran nee na Iran ñoom dañoo gëm ay waxtaan te dañuy leen défendre seeni international jaar ko ci ay négociation. Ginnaaw loolu nu mu tudd sax, le haut commissaire des Nations Unies aux droits de l'homme dafa wax ne violation, dafa wax ne am na ci ay violation du droit international yoo xamante ne Israël mu ngi koy def foofu ca Liban, Israël def na ko foofu ca Liban. Nee na loolu moom gis nañ ko. Nee na sax am na ci yoo xamante ni nañ ko jàppee crime de comme ñoom ni ñu ko baaxoo defee rek. Bindet nañ seen communiqué waa Qatar wax ne ñoom ñu ngi ñaawlu dóor googu ñu door ay installation pétrolière foofu ca Saoudie ci ay drone yoo xamante ni moo bàyyi ko foofu ca Irak. Nee ñoom ñu ngi koy ñaawlu ñoom waa Qatar. Nee nag violation yooyu leer, tooñ googu violation bu leer la ci souveraineté saoudien ak day menacer sécurité ak stabilité ak intégrité territoriale ak yooyu. Nee na agression yi violation yu leer la ci droit international ak charte Nations Unies ak principe dëkkandoo yi nu rafet. Nee na ñoom ñu ngi wane seen solidarité, waa Qatar ñu ngi wane seen solidarité totale ak seen soutien Ci waa Arabie Saoudite ci lépp loo xam ne si ni jël nañ ko rek sàmm seen souveraineté ak seen sécurité. Ministre des affaires, bu sukkandikoo ci seen média bi, waa Oman nee nañ seen ministre bi Badr Hamd Al Busaidi moom jokkoo na téléphone ak lim am ni ay naataangoom, maanaam ay yeneen ministre des affaires étrangères daal yu nekk ci région bi. Waxtaan na ci ñoom ci ñu bari ci ñoom situation yi ak effort yi nga xamante si ñu ngi koy def pour lu wàññi tension bi. Waxtaan nag gën na caa feddali ak ay naataangoom yooyu importance ñu am ak déggoo koo xamante ni dana mën a garanté sécurité navigation bu foofu ci détroit d'Ormuz bi. Démb président Donald Trump ci ay waxam wax na ci canal 12 Israël, ci ay waxam nee na ñoom ñi ngi amal ay waxtaan yu xóot ak waa Iran. Nee na nag waxtaan yu xóot yooyu ñuy amal ak waa Iran, bu fekkee réussirut, ñoom dañ delluwaat ci opération militaire yu yaatu. Nee nag moom ci ay waxam, moom Trump ba tey, nee na dafa wuyu demande boo xamante ni médiateur yi ñoom ñoo ko doon def, ñoom ñoo ko doon sàkku ci moom. Médiateur ñoom ñoo sàkku ci moom pour ñu may leen occasion pour mën a négocier ak waa Iran. Nee na médiateur yi ñoo ko sàkku ci moom, moo tax mu def ko. Waaye nag nee na loolu moom du nekk waxtu wu yàgg, pour amuñu temps bu bari daal pour négocier, pour négociation yooyu waxtu gàtt la noonu la doon. Trump bu dee meew rek ni médiateur yi muy tudd di wax naan xëy ñoo ko ñaan, moo tax ñoo ko tax, moo tax mu kii li médiateur yi ñaata yoon lañ ko ñaan pour mu bañ a dugg ci xeex bi, mu lànk. Même fi mu toll nii rek bi gars yi coow li bare, xuloo bi tar, médiateur yi defar nañ ci lu ne ngir bañ rek yi fi déclenché waat, waaye teewut américains yi déclenché ko. Ñoom heure bu ñu sonnee rek ñëwaat fii naan ay médiateur yi. Ba tey moom ci waxam Trump nee na daal amuñu kii bu bari daal, prox ndoll bu bari ci jëm ci wàllu négociation, pour ay négociation yooyu. Nee nag moom moo décidé, moom Trump moo décidé daal di bloqué attaques yi ñu waroon def foofu ci Iran, ndax kat médiateur yi am ay réew yi médiateur ñoo sàkku ci moom loolu pour ñu may occasion négociation, pour négocier ak yooyu. Nee na réew yi nga xam te ne ay médiateur lañ ci affaire bi ñoo sàkku ci moom pour mën defar, pour mu bañ a def ay opération militaire. Nee na moom li mu jàpp mooy iranien ñoom pare nañ ba kii, astaghfirullah, bëgg nañ accord am. Ginnaaw loolu, commandement central Amérique bi ñoom wax nañ jot nañoo dëpp loolu mat 17 navires commerciaux, jot nañoo immobilisé ñaar, inspecté nañ yeneen ñaar ba tey depuis bi ñu delloosiwaatee seen blocus. Seen blocus bi nag démb ni ma déggee Iran wax, xëy na dañ ci jug moom comme noonu ñu ko defoon rek, bàyyi ko noonu muy bu dee noonu ma déggee kenn ci ñoom wax démb, xëy na loolu dañ ci jug bàyyi foofu Amérique rek mu toog foofu lu ko neex di def di kii. Mel na ne Iran ñi bëgg nañ ci jug bu dee noonu li ma dégg dem. Ba tey Trump ci ay waxam waxaat na feneen ne nee na ñoom ñu ngi waxtaan ak waa Iran, waxtaan yoo xamante ni yu rafet la, yu baax la. Nee na ñoom am nañ ay munitions yu bari, waaye nag nee na bëgg naa am, bëgg na mu dolli ko. Xëy na foofu li tax mu wax loolu day tontu média yeeg ki nga xamante ni ñoo xam ne Amérique dañoo manqué munition, seen stock beeg yooyu lu bare bare da ci tem. Xëy na lu ñooñu lay tontu moo tax mu wax loolu. Waaye nag nee na teewul bëgg naa am lopp liñ yor. Nee na nag ñoom bu dee ci mbiri Iran moom ñoo ko Israël dañoo xaw a jegeyantoo ay gis-gis. Nee na nag moom dana laaj Poutine ci photo satellite yi nga xamante ni moom la ñu wax naan dañ ko jox waa Iran. Loolu dana ko laaj Poutine. Ba tey moom wax ne Turquie, nee na Turquie allié bu baax la, amul kenn koo xamante si ni yow yaa may dicté di ma wax li kan laa war a jaay ay matériel militaire. Foofu Israël lay tontu, foofu Israël nga xamante si dafa bañ affaire F-35 yeeg yooyu Amérique jaay ko Turquie ba naqal na ko wax ci yu bëree bëri. Xam naa wax jooju moom Israël lay tontu foofu. Boo ne kenn du ma dicté nag moom xëy na voilà. Wax na ko, nee na moom daa laaj Poutine ndax photo kii image satellite yi Russie day jàppale waa Iran, day jàppale waa Iran pour ñuy def seeni frappe foofu ci Moyen-Orient. Fu ne lay wër di wax rek moom Trump. Fi waxaat na faneen ne ñoom ñi ngi waxtaan Ak waa Iran. Te nee na bu fekkee defuñu li opération militaire yi nga xamante ni moom lañ def nii, kon nee na duñu waxtaan ak ñun. Bu fekkoon nee na waxtaan, ñi ngi waxtaan ak Iran, waaye bu fekkoon ne juguñ, defuñu opération militaire, Iran du waxtaan ak ñun. Nee na nag moom am na lenn ci ay divergence yu simple ak Netanyahu, waaye nag nee na ñoom ñaar seeni gis-gis dafa jege yant, xaw naa jege daal seeni gis-gis. Ba tey moom Trump ci yoo xam ne Iran 14 fan yoo xamante ni doon nañ ko frappé, mu daal di sàkku ci ñun, sàkku na ci ñu arrêté frappe yi, su ko defee ñu daal di mën a négocier. Sànq lu mu wax fee fële, mu ngi fa wax médiateur yi ñoo ko sàkku, fii nee na Iran moo ko sàkku. Ba tey moom nee na li mu jàpp mooy am nañu occasion pour waxtaan ak waa Iran. Nee nag bu fekkee mbir mi nag noonu la demee, occasion yi am nañu occasion pour waxtaan ak Iran, loolu lu baax la, lu ko may rek daañu delluwaat di frappe. Nee na nag danañ utiliser alal Iran ji xamante ne dañ ko bloqué pour mu nekk ndàmpaay ci li nga xamante ni moo yàqu après attaque Iran yi. Nee na nag ñoom jotoon nañoo jëflanteeg Houthi yi, njëkkoon nañoo jëflanteeg ñoom, détruire nañ leen, yàq nañ leen. Mu wax ne nag bu fekkee seeni jafe-jafe dafa dellu si waat, mën naa am ñu mujj obligé daal di duggaat. Ba tey moom Trump dem mu wax ne dana dajeeg Netanyahu tey ji. Nee na nag am na ci leen, am nañ ay divergence, waaye nag seeni position xaw naa jege. Waa Israël moom am na ci seen benn ancien responsable militaire bi wax guerre yi nga xamante ni moom la Israël di def depuis octobre 2023 ak léegi. Nee nañ lépp fi mu toll nii dañ cee échec, ndax kan nee na ba fi mu toll nii Hamas mi ngi continuer di am, Hezbollah moom ay ngànnaayam sax jegewul sax fu muy tàqalikoo moom, Hezbollah jegewul foofu. Bu dee Iran moom nee nag bu dee Iran xaw nañoo réussir tuuti pour delloo ginnaaw programme nucléaire am bi, xaw nañ ko delloo tuuti ginnaaw, waaye ba fi mu toll nii programme bi mi ngi taxaw. Ginnaaw benn communiqué boo xamante si ñoom waa primature bu Irak ñoom ñoo ko bind. Xaw ma primature lañ ko war a wax sax, xaw ma ndax Irak ñoom daanaka premier ministre bi mooy doxal lu bare bari foofu ca Irak. En tout cas daal ñoom nee nañ seen premier ministre bi wax na ñu ubbi ab enquête ci li nga xamante ni moo tukkee ci communiqué boobu nga xamante ni saxoodiyee ñoom ñoo ko def, wax ne dañ ko dóor ak ay drone yu bàyyi ko foofu ca Irak. Nee nañu wax nañu ubbi ci ab enquête, feddali nañ tamit ci ne engagement yoo xamante ni jël nañ ko ne duñu maye seen territoire boobu ñu di ko utiliser mu nekk aw yoon wala ay tooñ dafa bàyyi ko dem ci réew yi nga xamante ni seen réew yi mbokk la. Na loolu magazine économiste bu Britannique wax nañu option yi nga xamante ni moo disponible fi mu toll nii ci waa États-Unis bu ñu def ay attaques yu yaatoo yaatu jëmale ko ci kaw waa Iran. Mel na ne loolu fi mu toll nii lu xat lu limité la, efficacité lu limité la, ndax nee na ñuy reprendre def ay bombardement aérien ci programme ak installation nucléaire yu Iran yi wala di yaatal dóor gi ñuy door infrastructure. Nee na loolu mën naa yëkkati xeex bi ba mu gën a yaatu ak kuwam lim liñ ci financé ci financièrement ak militairement, te loolu sax mën na koo yokk ba noppi te du indi ay garantie ci ne kat Iran moom dana cédé wala dana tax dana tee ab jàmmaarloo boo xamante si ni xeex boo xamante si ni à long terme lay doon daal di am. Ginnaaw loolu moom télévision Iran ñoo ko wax ci benn communiqué boo xamante si ni communiqué bi Xaatamul Anbiya bu Iran bi ñoom ñoo ko def, seen quartier général bi Xaatamul Anbiya bu Iran nee na États-Unis dafa menacé ci 3 fan yi passé ay navires commerciaux ak navires pétroliers yu Iran ci suñu géej régional gi, suñu tefes yi nga xamante ne ci suñu tefes ak suñu géej régional. Nee na nag te loolu dafa bokk ci cadre ci jëf yooyu nga xamante ni moom la États-Unis continuer di jëf tamit tooñ ak di déstabiliser région bi, di fay di indi ay gàllankoor ci sécurité bi, ak mooy blocus naval boobu bu illégal boobu nga xamante ni moom la imposé Iran te dara jaaru ci yoon. Nee nag ñu ngi avertise waa Amérique, waa États-Unis d'Amérique, di leen xamal ne ñoom duñu doye di mukk wala ñi am dara lu ñu yox yoxi bis buñ menacé bépp menace wala bis buñ dalee ci sunu benn navire, ñoom dañ koy jàppee ne loolu Gars yi dañoo bëgg a yaatal guerre bi te dañ jëflante ak moom ànd ceeg fermeté bu mat sëkk. Bis bu Amérique laalee seen benn navire wala mu leen di menacé ak yooyu, duñ ko toog di ko bàyyi di ko seen, duñ toog di ko seetaan daal ci gàttal rek, bañ a gën a guddal. Lu ne rek lay wax fi ñu moom Trump demaat na feneen, waxaat na, nee na waa États-Unis ñu ngi amal ay waxtaan amical yoo xamante ne amical, waxtaan yu amical ak waa Iran, waxtaan yoo xamante ne waxtaan ak xaritoo comme ñaari xarit daal ñu ngi koy. Loolu Trump wax, nee na iranien yi mënoo leen a ger, li la war mooy nga gañe leen, te nee na ñun ñu ngi leen di duma duma yoo xamante ne yu rëy rëy la, te nee na danañ gis léegi nag fan la mbir yi jëm. Waaye nag nee na fi mu toll nii moom actuellement nii moom ñu ngi amal ay négociation amicale. Ba tey tamit moom Trump ci yoo xam nee na fi mu toll nii Iran dafa bëgg ñu jeexal blocus naval bi. Ginnaaw loolu, Canal 12 Israël nee nañ ci seeni sosu premier ministre bu Israël Benjamin Netanyahu ak ay responsable de sécurité yu Israël ñoom teg nañ seeni liste ci ay ligne rouge avant pour préparer rencontre bi nga xamante ne moo war a dox ci diggante Netanyahu ak Trump. Nee na ligne rouge yi Israël nag moom mooy génne uranium bi nga xamante ne moom la Iran enrichir foofu ci am réewam. Beneen bi ci des mooy ñoom ñu am liberté wu jug pour dindi bépp menace ci ak ci mboolem front yëpp dal. Ah, ba noppi ba tey aussi ñoom Israël ñu continuer di nekk ci seen zone tampon yi nga xamante ne moo nekk ci frontière yi, ak ba tey ñu fexe tamit armée Israël bi féete kaw ci côté technologie ci armée yi, xëy na foofu ay Turquie yooyu yëpp di ci duggaale, ñu fexe daal nga xam ne ñoom côté technologie moom ñoo ci ñoo bëgg li yomb. Ba tey Canal 12 nee na Israël génne uranium bi nga xamante ne Iran da ko enrichir, nee na loolu mooy point bi nga xamante ne moo gën a sensible, crucial la, te nee na loolu moom duñ ci def benn compromis ci mbir moom. Ñu wax ne institution sécurité li ñu jàpp mooy Trump dana teg pression bu mag a mag ci waa Israël pour ñu jóge ci zone tampon yi nekk ci boori frontière bi ak Syrie ak Liban. Waaye nag ñoom waa Israël moom danañ continuer di jàpp ci nekkat dañ fa war a des. Wax nañ tamit jekk goo xamante si ñoom jekk nañ ko. Nee nañ tamit estimation yi nga xamante si ni moom la seen service de sécurité yi def mooy li ñu jàpp mooy négociation yi moom day yàqu. Nee nañ ba tey ñoom jàppuñ daal muy occasion yu jàppuñ pour jàppuñ trop ne négociation yi dana réussir. Moo tax ñoom fi mu toll nii ñu ngi préparé bu baax a baax ci nekkat situation sécurité mën na xaw a doy waar. Ay sondage yoo xamante si ne Reuters, Ipsos def nañ ko, nee nañ ñetti américain yi yoo gis kenn ki képp moo ànd ci guerre bi nga xamante si ni moom la ñuy def jëmale ko ci kaw waa Iran. Ñetti américain yi gis kenn ki moo ci ànd, moom loolu lañ gis ci seen sondage. Loolu nag day wane ne kon affaire bi wàññi ko doon trop, ñi nga xamante si ni ñoo ànd ci guerre bi dafa gën a wàññeeku depuis, mel na ne tey la gën a wàññeeku depuis bi ñu ko commencé 5 weer ci ginnaaw ak léegi. Nee nañu tamit aussi ñëpp ci ñi nga xamante ne ñoo participé ci affaire bi wane nañ ne wax nañ ne président Trump dafa tële, dafa échec ci leeral maanaam lan mooy ay objectif am ci xeex beeg yooyu. Waaw, moom Ismaïla Baghaei, porte-parole ministère des affaires étrangères Iran, ba tey dafa wax ne ñoom ñu ngi doon séntu ci gouvernement britannique bu yees bi, maanaam ñu jaar waneen yoon wu wuuteeg yi jiitu woon. Waaye nag malheureusement ñoom defuñu loolu, ndax ñun am nañ ay preuve yi wane ne ñoom fi mu toll nii seen loxo dafa taqe ci agression bi nga xamante ni moom lañ teg ci sunu kaw. Nee tamit li Zelensky def, conséquences yi moom dana àgg ba àgg ci lim ay réew yu bari yu nekk ci àdduna bi. Conséquences li Zelensky def dana àgg ci ñoom. Nee na tamit tooñ gi ñu def ci kaw Iran, nee na Amérique nag mooy premier responsable bi moom. Waaye nag mënuñoo bañ a faale tamit ne lenn ci réew yi région bi jàpp gi nga xamante ni jàpp nañ ko ci tooñ kooku. Ba tey mu wax ne communiqué bi nga xamante ni moom la Rubio defoon ak coopération golfe bu mujj bi.
Nee na loolu communiqué piraterie la rek, ndax nee na ñëpp xam nañ ne Iran duñu négocier ci seen capacité yi nga xamante ne am nañ ko pour wàllum défense ak yooyu, loolu moom duñu ci négocier. Nee na waa Bulgarie dañoo teg seen aéroport Sofia bi te dañ ko jox Américains yi pour ñu ci attaqué ci kaw waa, pour ñu ci def seen attaque jëmale ko ci Iran, te loolu nag dafa wuute ak droit international, te loolu décision bu danger la moom la waa Bulgarie jël ci loolu. Nee nag ñoom jël nañ décision coopérer, renforcer seen coopération ak jokkoo gi nga xamante ne ñu ngi koy jokkoo Kurdistan bu Irak bi pour jàmmarloo groupe terroriste yi fa nekk foofu. Nee na li nga xamante ni moo la dip voilà. Ñoo bon, am na ci ñetti nappkat yoo xamante si ni du doon Israël moo leen tiim daal di sànni ab bomb mu wutal ci ñoom ñett ñooñu blessé nañ ci jamono ji nga xamante si ni ñu ngi woon foofu ci côté géej gi, fu jege pooru Gaza bi. Ñu ngi noonu foofu ci côté géej gi. Am na yeneen ñaari nit sax yu blessé yoo xamante si ni force Israël ñoo leen tiire foofu ca sud ville Khan Yunus bi. Am na ci itam ñeneen ñi ñu blessé ba ci am na ci kon sax ay gaañu gaañu métti na trop après frappe drone boo xamante si Israël def na ko fële ca pont wu Baldat al Xaraar nekk ci nooru Khan Yunus. Moom Ghulam Hussein Mohsin moom jiite pouvoir judiciaire Iran bi nee na noon bi heure bu àggee rek foo xamante si ni dafa tële, day def ay mujj, day mujj obligé def yeneen pexe yu yees ci lay nekk. Bu jéemee lim def mënu ko daal di tële, du tax mu bàyyi dem toog, tey defaat yeneen pexe yu yees. Nee na noon bi éliminer gi nga xamante si bëgg na ko éliminer dëkk, effacer dëkk, plan yim ci teg loolu moom du ko bàyyi mukk. Waaye nag bépp plan boo xamante si teg na ko, pexe yoo xamante si teg na ko, ci échec la jëm te dana dem comme ni ngelaw li naawee dem. Démb nag moom média nu mu tuddati sax saoudien yi dañoo wax ci doon navigation li mu wane mooy wàññiku na bu baax a baax. Navigation bi foofu ci côté mer Rouge bi dafa wàññiku bu baax a baax, loolu la yëf yi wane. Sax lu ko jiitu woon gisoon ngeen, xaw ma ba xam waxoon nañ ko déet, CNN ñoom ñoo mel na ne ñoo njëkkoon wax lu mel noonu xëy na, ndax ñoom dañoo waxoon ne 10 navires commerciaux ci weekend bi ñoo doon jàll chaque jour ci weekend bi foofu ci côté mer Rouge bi, mooy côté bi Houthis yi féete. Loolu nag gis ngeen moom wàññiku na bu baax a baax, ndax yow foo xamante si ni avant situation normale bu masaana am, li fa daan jaar ci navire foofu ci côté Bahru Ahmar boobu dana ëpp 100 par jour, dana ëpp 100 buñ demee bañ naan ay diise ci kii. Kon Houthis yi loolu ñuy def mel na ne am na effet, kon gars yi ñu ngi koy yëg bu baax, ndax fu 100 daan jar moom buñ demee ba naan ay 10 ak yooyu ñoo fay jaar moom mu ngi noonu. Voilà, ba tey porte-parole gardien de la révolution yi Iran yi wax na ci Paris TV, nee na affaire bi du am sans, du jàll sans réponse. Loolu Ukraine def xam naa dal mu ngi noonu. Ba tey moom Mohammad Rida Arif, vice président wu Iran bi, nee na noonu bi amul benn objectif ci objectif yi nga xamante ni déclaré woon nañ ko, mu ci benn boo xamante ni atteindre na ko. Nee na sax fi mu toll nii àdduna bi dafa yàkkamti Iran ak ginnaaw guerre bi ñu gën a dugal seen loxo, rôle bi nga xamante ni ñu ngi koy joué mu gën a yokk. Nee na nag ñoom gëm nañ dialogue te dañ défendre seeni intérêt national ci négociation. Ginnaaw loolu force de sécurité yu Iran yi ñoom dañoo wax ne am na ci quatre éléments yu bokk ci groupe terroriste yi, comme ñoom ni ñu ko waxee, yu kurdi yi, yoo xamante ni quatre éléments yoo xamante ni faatu nañ. Am na ci ay armes ak ay munitions yoo xamante ni ba tey nangu nañ ko ci ñoom après bu ñu dàq bi ñu dàqanteeg ñoom ak di jàppanteeg seeni élément yooyu nga xamante ni ñoom dañoo wax ne force de sécurité yu Iran dañoo wax ne ñoom ay kurde lañ, ay terroriste ci ni ñuy waxee. Rey nañ ci ñoom ñeent, am na ci seeni armes yuñ nangu ak seeni munitions yeeg yooyu après bi ñuy dàqanteeg moom ñoom seeni élément ak di jàppanteeg ñoom. Ginnaaw loolu moom adjoint wu ministre des affaires étrangères wu Iran bi moom Kazem Gharib Abadi dafa wax ne ñoom nanguwuñ benn yoon demande yi nga xamante si ni yu exagéré yi nga xamante si ni moom la États-Unis doon sàkk ci jamono yi nga xamante si ñu ngi doon négocier, négociation Islamabad mi ngi doon am. Toujours dañoo Sàmm garder seen dignité ak seen honneur. Nee ci négociation Oman tamit, beneen partie bi dañoo jàpp ci ne yoonu sud bi mooy côté bu féetee ak Oman dafa war a ubbeeku, waaye nag ñun dañoo bañ loolu. Ba tey dañoo bañ loolu, daal di jàpp fi ñu jàpp rek li nga xamante si moom la Iran jàpp. Seen kuréel googu di toppatoo ñi ñu bàyyi, prisonniers yi nga xamante si ni libéré nañ leen ak ñi nga xamante si ni dañ leen a jàpp. Ñoom annoncé nañ 60 prisonniers palestiniens yu ñu bàyyi ko ci prison Noxab bi nga xamante si ni bàyyi nañ leen, waaye nee nañ daal ñoo ñu bàyyi seen situation wér yaram xaw naa doy war trop sax, ndax lu ne dund nañ ko ci prison, façon mbugal mu ne dund nañ ko ci prison yi, kaso Israël yooyu. Ginnaaw loolu, moom membre la ci commission sécurité nationale et politique étrangère bu parlement Iran. Moom Alauddin dafa wax ne États-Unis yi muy sàkku te mu ëpp, nga xam ne amul frontière ak langage, loolu dafa ëpp trop. Ñoom Iran duñu ko mën a nangu. Nee tamit wenn langue dong la Trump dégg, mooy résister ak force militaire képp moo mën a dugg ci bopp Trump bi. Nee na ñoom américains jàppuñu woon ne Iran dana résister comme ni mu mel ni ak force armée Iran bi ak gardien de la révolution, liggéey bi exceptionnel bi nga xamante ne def nañ ko pour repousser agression bi di ñoom américains yi séntu wuñu woon lool ci ne Iran dana ko def wala mën na ko. Nee na nag li gën a am solo ci seen pouvoir mooy unité wu nationale, ñu nekk benn. Nee nag politique Amérique bi fi mu toll nii ci lim ko lal mooy fexe yàq loolu bennoo gi nga xamante ne bennoo nañ ko. Nee nag noon bi mi ngi def lépp lu mën pour jéem a utiliser bépp moyen daal ci côté physiologie ak politique ba ci social, économique, lépp rek pour fexe ba waaye loolu moom du xew, du am. Wall Street Journal wax nañ ne jëlee nañ ci ay responsable américains yi wax ne Trump fi mu toll nii mi ngi garder, mi ngi téye option wu attaqué waat waa Iran. Ba nee nañ chef d'état-major armée Amérique bi avertissé na ko ci kat ñoom seen stock missile défense aérienne mi ngi deltu ginnaaw stock bi. Waaye nag nee na feddal na loolu, journal bi nee na loolu nag du tee, malgré mu ngi deltu ginnaaw, du tee Amérique moom reprendre ay opération de guerre yoo xam ne yu rëy rëy la. Ginnaaw loolu, CNN wax nañ ne jëlee nañ benn ci benn responsable bu bokk ci ministère des affaires étrangères Amérique, mu wax ne waxtaan yi dox ci diggante Liban ak Israël danañ ko amal di foofa ca Rome ci diggante 4 jàpp 6 août bi ñu jëm. Ay waxtaan dana am foofa ca Rome ci diggante Liban ak Israël. Ginnaaw loolu, Axios dañoo bind daal di wax ne am na genn kilifa américain gu doon wax ne nee na lenn ci iranien yi ñoom dañoo bëgg a suivre le modèle de saison des détroits Malga ak Singapour. Nee nañ lenn ci iranien yi modèle yooyu lañ bëgg a suivre. Nee nañ tamit sanction américain yi ak blocus naval yi mën naa yàgg lool, mën naa diire lu yàgg pour rek loolu lépp rek pour ñu contraindre waa Iran ñu daal di revenir ci table de négociation yi. Nga xam ne ñoom ni ñu waxee sax, blocus boobu moom mooy gën a yàgg comme ay campagne yo boo comparé campagne yooyu nga xamante ne dañ koy def pour def ay frappe envergure, frappe yi yaatu foofu ci Iran. Ginnaaw loolu, gisaat na ABC di wax ay coulisses yu aju ci réunion boobu ñu doon wax naan Trump da ko def keroog ajuma ak yooyu, waaye loolu média yi ñu ci wax moom yaakaar naa nekkul lu bees, ndax média yi waxoon nañ ko, moo tax daanaka jërul taxawaat. Yi ñu ci wax lépp ci réunion bi waxoon nañ ko, moo tax daanaka mu ngi noonu. Axios seen benn correspondant dafa wax ne jëlee nañ ci responsable bu bokk ci ministère des affaires étrangères. Alhamdulilah, Axios dañoo wax ne jëlee nañ ci benn responsable bu bokk ci ministère des affaires étrangères Amérique, mu wax ne ñu ngi séntu waa Israël ak Liban ak États-Unis amal ay waxtaan ci semaine bi ñu jëm pour gën a yaatal opération yi nga xamante si ni ñu ngi koy def, liggéey bi nga xamante si ñu ngi koy def pour déploiement militaire.
Israël foofu ci sud Liban ak discuter, waxtaan ci frontière yi nga xamante si ni moom la ñaari dëkk yi di xëccoo ci lu yaato yaato ci seen mbir yooyu. Nee nañ seen groupe yi technique yeeg yooyu danañ concentré ci waxtaan yi war am foofu ci Rome pour fexe daal nañu gën a avancé loo seen accord cadre bi ak ni ñu ko doxalee, comme seen affaire yooyu daal ci gàttal rek, jërul gën a guddal. Waaye yi ngeen di wax yëpp, man jàpp ma ne loolooy problème. Problème bi koy mooy naka ngeen di def ba li ngeen bëgg ci Hezbollah ngeen am ko. Xam naa loolooy problème, waaye yii moom yi ngeen di wax nii yëpp daanaka du problème ci li ma foog. Moom waaju bon ji, ginnaaw bi mu déparé dem kii, nee nañu àgg na foofu ca États-Unis. Moom Netanyahu àgg na foofu ca Washington pour war a mën a daje ak Trump, nga xam ne tey la ñuy daje yenn kii. Comme ni ko Iranien yi waxe woon, lu mel noonu tamit noonu la ko Wall Street Journal waxee. Nee nañ waxtaan yi bokkuñu ci. Wall Street Journal dañu wax ne jëlee nañ ci ay responsable américain ak ay médiateur yoo xam ne Trump dafa arrêté frappe yi mu waroon def foofu ci Iran keroog àjjuma ci ngoon pour rek affaire négociation yi may ko espace, moo tax ñu def loolu. Waaye ba tey nee nañu États-Unis bokkuñ directement ci waxtaan yi am ak waa Iran. Nee nañ tamit loolu nga xam ne média yi toujours rek dañ koy wax, journal bi daan na ko, mooy États-Unis dañoo am ay jafe-jafe, défi bu rëy lañ am, dañoo am défi bokk xëy na rëy gi jotuñ ci ak sax ci seen stock missile intercepteur yooyu nga xamante ne dafa limité wu. Nee nañ loolu xaw défi la ci waa États-Unis ci jamono ji nga xamante si ni nee nañu ba fi ñu toll nii daal Iran am na arsenal bu bare bari ci ay missile balistique ak ay drone. Loolu moom mel na ne dëgg la, média yaa ngi koy wax rek, waaye mel na ne dëgg la moom, ndax yéen a ngi fàttaliku, yaakaar naa avant frappe yi arrêté la fan yi passé rek, xawma bi mu soog a kii arrêté noonu. Fi mu toll nii média américain waxoon nañ ne am na koo ci bindoon, damaa xamul ci britannique yi la wala anglais yi wala israélien yi daal, seen média am na ko ci bindoon ne gars yi demoon nañu bàgg foo xamante si ni fi mu toll nii dañuy tànn yi intercepté, yenn yi ñu koy intercepté, yenn yi ñuy bàyyi mu jàll daal ngir bañ rek seen stock di dem ci anam gu gaaw. Dem nañ bo bu Iran dooree ñu tànn li nga xamante si jàpp nañ ni moo gën a danger, ñu intercepté yooyu yi des ñu bàyyi noonu. Mel na ne tamit guerre bi li mu wane tamit aussi wane na ne missile intercepteur yi moom bokkut ak missile yi nga xamante ni gars yi moom la ñuy utiliser di attaquer. Mel na ne yooyu moo gën a jafe yi pour yi ngay baaree moo gën a jafe yi ngay dooree, te mooy gën a cher tamit. Ndax Iran fi mu toll nii drone yi muy door ak missile yi, nee nañu coût bi tax koo rëy trop trop boo comparé ak missile intercepteur yi nga xamante ne gars yi moom la ñu yor pour lu Iran doon ñu di ko intercepté. Ginnaaw loolu, armée de l'air Israël bi ñoom dañoo wax ne sànq intercepté nañ ab drone foofu ca boori frontière Ordon bi avant muy dugg ci seen frontière bi. Ba nee nañ nag ñu ngi ubbi ab enquête pour xool drone boobu fan la bàyyi ko. Ginnaaw loolu, waa Iran tey ci talaata ji faat nañ ñaari nit ñoo xamante si ñoom dañ leen ginnaaw bi ñu leen condamné, wax ne dañoo seen loxo dafa laale ci ñeenti éléments yu bokk ci force de sécurité yoo xamante si nii dañ leen a faat ci jamonoy manifestation mois de janvier bi. Ñeent ñu éléments yoo xamante si ni ci force de sécurité yu Iran bi la lañ bokk. Ñeent ñooñu ñu faatoon leen ci manifestation yi. Léegi nag am na ci ñaar ñoo xamante si àtte nañ leen, wax ne leen tuumaal ne dañoo faat ñooñu. Ñaar ñooñu nag ñu àtte ñoom ba tey faat nañ leen, loolu la kilifa yi annoncé noonu. Ginnaaw loolu, waa Liban seen média bi wax nañ ne force Israël ñoom def nañ ay opération pour exploser yenn dëkk yi, ay dëkk dëkkaan yu nekk fële ca Suwar ak Bint Jubayl foofu ca Nabtiya. Ba nee nañ sax sànq nee nañu ay explosion yi ba léegi ñu ngi ko doon dégg foofu ca boori Suwar ba ci tey ci suba gi, après yooyu nga xamante ni moom la Israël def ak yooyu. Ginnaaw loolu, armée Jordanie bi Ordon ñoom dañoo wax ne seen armée de l'air bi sànq intercepté nañ benn drone foofu ci boori frontière ba avant mu koy jéggi. Ñoom tamit loolu lañ wax. Ba nee nañ seen défense aérienne daane nañ drone boobu nga xamante ni moo violé woon seen espace aérien Foofa ca boori sharxa ski sahara u sharxiya bi, sahara ak sahara u sharxiya foofa ca voilà. Ginnaaw loolu, prix pétrole bi tamit nee nañu xaw naa wàññikuwaat tuuti, ma ngay wàññeekuwaat ndànk-ndànk. Ginnaaw loolu, porte-parole gouvernement Iran bi nee na, nu ma ko waxee sax, am na texte bi. Porte-parole gouvernement wu Iran bi dafa wax ne si aéroport Bushehr bi fi mu toll dafa perturbé wu. Li ko waral mooy attaque américaine yooyu nga xamante ni moo lañ doon def foofu ca Iran, moo waral mu perturbé wu. Waaye nag na noon bi xam ne kat ñun suñu peuple duñ deltu ginnaaw mukk, donte lu tuuti la sax duñ deltu ginnaaw. Ñoom waa Iran danañ romb état bi jafe yi nga xamante ni moom lañ nekk. Xaw ma ba xam dëgg la wala du dëgg nag, moom waru moom, waaye daal maa ngi koy dégg ñu bari di ko partagé ab liste Iran di ci wax, maanaam yan fan ak fan xëy na moom la nar a dóor, yan mooy ay cible am yoo xamante ne xëy na mën naa mu dóor ko pour fayu. Loolu Ukraine def dóor seen navire beeg yooyu, lu ne rek gis naa ñu tudd ko ci bërëb bi nekk foofu fu ne rek, waaye xawma daal ba xam wér naam déet, moo tax duma ci sori torop. Président Ukraine bi moom foofu ca Sky News nee na fa Iran, ñoom Iran fi mu toll nii attaqué nañu Iran, ñoom ñooñu dèjà fi mu toll nii attaqué nañu ba noppi, ndax arme yi nga xamante ni moom lañ jox Russie, loolu attaque la. Nee na ñoom Ukraine dañoo war a def lépp luñ mën pour mu bañ a ubbiwaat beneen nouveau front. Waaye nag nee na ñoom dañoo war a nekk ñu honnête. Iranien yi ak nord coréen yi, waa Corée du Nord yi, ñoom jot nañ ñoo attaqué ba noppi fi mu toll nii. Nee na bu dee nu tuddati sax trois grandes menaces yooyu, ndax nee na premièrement Corée du Nord envoyé nañ 30 000 soldats waa Russie, deuxièmement Iran envoyé nañ ay missiles balistiques waa Russie, troisièmement, te mooy li gën a am importance, mooy Chine dañu jàppale waa Russie ak seeni satellite ak seeni technologie de ciblage pour ñuy frappé, pour ñu ñuy dóor daal, pour ñu ñuy dóor. Baax na kon, yaakaar naa nañ ko yamale foofu bu guddi incha Allah, wala bu suba ak jàmm rek incha Allah ñu dellu si waat ci Yàlla andee. Jërë ngeen jëf.